Ba dakk yéen ñi daan 10 ans milliardaire réew mi, yal na leen suñu àq dal. Ngeen sàcc million réew mi di ci tabax ay kër, di ci iri ay caga. Yal na leen suñu àq dal.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Woon ay emploi, créé wu leen dara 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 dara. Jàpp xaalisu réew mi yëpp sàcc ko, diggante Radisson, Pullman, diggante Dubaï, Chine, ngeen jàpp fa di fa yóbbu suñu alalu réew mi. Bis bu leen àqu jeunesse bi dalee, bis bu leen àqu jeunesse bi dalee. Tey damaa jooy sama xol bi tey bu ma gisee nit ñi di rang. Dalay leer ne képp ku taxaw rek jom moo la taxawloo buntu place joojo. Moo tax yeneen jaaykatu diw yi, siif leen, siif leen. Ku ci sa kër doon tardé sax, jar na dem defi pere gaawantu fii ak 3 weer nga tabax yawit kër, nga jël emploi. Ndax fi mu toll nii réew mi yéen a fi ne. Ku leen ko waxul, ku leen ko waxul, réew mi yéen a fi ne di prouver. Man Mamy Cobra maa leen ko waxal. Yéen jaaykatu diw yëpp, ku ko ci mën, ku ko ci mënul sax, dama defi pere. Man nii mësuma koo gis. Nit ñi amuñu liggéey, amuñu xëy, amuñu gont, amuñu wàcc. Sénégal amul société, amul ONG, amul dara. Li fi nekk gën war gi yëpp ñag yee ko moom. Banque yeeg ay ñoom loo xalaat rek ñag yee ko moom. Naar yi, xoolal Auchan ku ko moom, xoolal supérette yi mag yi, étranger yee ko moom. Sénégalais amul dara. Ana ban milliardaire la ñuy coow ci Sénégal rek ñu ne moom moom restaurant bu mag bi, wala moom moom parti bi, wala moom moom lii lépp ñu jox ko cagaj, lépp ñu def ko seen tubéy bi. Mais barke Seydina Muhammad, man maa ko ñaan de ci xol bu tàng nag. Loo leen lekkal réew mi, yal na feeñ ci seeni doom.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Sénégal lu toll ni Jojo Glow Skin R+2 la fa ne ci auto emploi ëpp na li. Sonko da ko war a gis, Jomaay da ko war a gis, ñu teel a créer ay emploi. Jeunesse bi dañoo sonn. Moo tax billaahi jom dong la. Moo tax ñëpp a ngi jaay na, xamuñu fu ñu jëm, xamuñu lu ñuy liggéey. Te ay borom diplôme, imaginer sa ndey fayal la nga jàng ba sonn, nga jàng bay bëgg a dee, di mujj ci ay serveur, di mujj ci ay secrétaire. Sa xol yaay du dagg ba wat te di nga jàng sa kenn jàng ko. Moo tax monsieur le président teel la génn jàppale sa jeunesse su réew. Sonn nañ, jeunesse bi sonn nañoo sonn sonn, liggéey amul, dara amul. Créer ay emploi, ay usine, ay société. Sénégal amul usine, amul société, amul dara. Société bu fi nekk ñàkkee ko moom, te lépp benn baaxu ci, benn baaxu ci. Man Mamy Cobra maa génn tey ndax xol bu dagg. Tey damaa xool yëfi joojooyee, damaa jooy sama lal bi ba bërëngu. Ma ñëwati toog ni gisaat, damaa man daal fi mu toll damay jooy di bërëngu di noppalu ndax jeunesse bu sonn. Influenceuse yi, génn leen, ngeen yuuxu, monsieur le président dégg leen, ndax caga ji fi nekkoon ñëpp jàpp sàcc alalu réew mi, jël ko def ko seen ceinture yi. Créé wuñ ay emploi, créé wuñ dara. Ana ban milliardaire ngay tudd ci Sénégal ne diw milliardaire la, ñu ne moom moom société bi amul, wala moom moom supérette bi? Xoolal supérette yi mag yi, almadi naar yee ko moom. Ñun Sénégal amuñu dara, dara amuñu ko. Ah, war a créer ay emploi, xale yaa ngi sonn, nit ñi ngi sonn sous région yi. War a créer ay société saabu yi, société textile yi, société.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Xoolal fi mu toll, Chinois yi ñoo moom marché asalem. Suñu dëkk bi ñun moomuñu fi dara. Pël Fuuta yi ñoom moom fruits yeeg yëpp. Ñun suñu dëkk bi ñoo fi amul dara. Moo tax Sonko, ngir jëmmi Seydina Muhammad, yéen wi diis na, yéen wi diis na. Waaye boo génnul jàppale Sénégal muy gën a dee. Te xoolal fi Sëñ Touba daj, Alaaji Maalik daj ko fi, ñu xeex ba am pouvoir. Sëriñ Touba xeex ba tubaab bi wàcc suñu ci buumu jaam. Konoon ba tey jaam la ñuy doon di raamal tubaab bi. Sëriñ Touba xeex ko. Kon fi mu toll nii, tubaarikàlla, yéen ñu ngi leen di ñaan nguur gi muy Jomaay ak Sonko, Ousseynou ak Assane, jug leen taxaw ca kaw créer ay emploi. Jeunesse bi sonn nañoo, sonn nanu, dagg la nanu, dagg la nanu.
Tey ci suba vidéo yi place jooju bi xale yi taxaw non bi may jooy tey ma ko dama xam ne nit mënut a weesu li nga xamante ne nii, ah, nit mënut a weesu li nga xamante ne nii moom moo di nit. Barke Seydina Mohamed, mu leer la ne tey jii xoolal ñi nga xamante ne nii ñëpp ñoo taxaw ci biir porte bi. Liggéey rek moom moo leen ñor, dimbali seeni njaboot rek moom moo leen ñor. Lii war na tax ministre de la jeunesse bi gën a bàyyi xel ñi nga xamante ni moo di jeunesse réew mi. Te c'est normal mu ni bis bu mu dul fàtte ci fii yam la. C'est normal. Lii histoire da koy bind. Lii ça fait partie de l'histoire du Sénégal. C'est extraordinaire, c'est du jamais vu. Te ku nit ku ci nekk opportunité bi ngay ñaan, parce que tey jii mënoon nga def mbumbaay xumbaay, ay mbooloo topp la ngay def xumbaay mumbaay, waaye da nga ko def ci li nga xamante ni moo di sa liggéey. Kon nag mérito.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Très bonne personne ba pare am le cœur sain, le cœur bu baax nga am, parce que man gis naa noo xamante ne nii man defal nga ma ko, du benn, du ñaar, du ñett.
Surtout asu aye na fi bis ma ñëw départ yow, chaque jour ma wax ko, dem fekk la sa biir place. Keroog bi ma joxee enveloppe, dama yuuxu. Da nga yàgg ci def lu baax. Ñu jóge ci loolu, amoon na benn jour may def sama live fii di daaneel nit ñi, di dajjiwaate. Mu ni maa ngi koy dajji, ma dem fa seeti ko dama part personnel, mu taxaw defal la teg man teraanga. Ma nekk fi guddi yu bër sa tëgul, mu taxaw defal ma teraanga ba ni may demee bay xam ne jëkkëram sama benn mbokk la. Kon la grande dame de valeur, on t'encourage, on vous souhaite la totale, di la wax ni fonce, force à toi. Wallahi billahi taalax, Yàlla dina la defal jàmm, dina la taxaw, parce que góor pire nga, jigéen ju mën góor nga, jàmbaar nga. Lii rek war na tax ñu jox la ministre de la jeunesse. Ministre de la jeunesse fi mu nekk nga war a laal, ñu jox la ko ci réew mi. Jox leen ministre de la jeunesse seen Cheikh Jooja Mbàkke. Joxal leen ma Serigne Cheikh Jooja Mbàkke ministre de la jeunesse, s'il vous plaît. Man na ma leen nag, jàmbaar dëgg la waaye.
Chéri, yow mi jooy, kaay abal ma sama direct bi. Dëgg fa Yàlla, jooyu ma joojoo ngi ne jooy na ba sonn. Dëgg fa Yàlla, ba mbégte doo nga ko tax a jooy. Joojo joojo golo mbégte génn fekk la
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Fekk palaasam bi fees dell, mu jooy ndeysaan. Joojo golo cëm, jigéen ju man góor la, liggéey rek a war. Ku liggéeyul perte nga, ku liggéey du am tus am.
Waaw, mais buñ ko jàppee ne maanaam liggéey sax dafa amul ak yooyu, parce que bari na ñoo xam ne dañuy joxe liggéey te mbooloo mii nga xam ne ñëw nañ wuy si Jojo tey amuñu ko. Nan waxante dëgg, am na ñu bari ñu nekk Sénégal naan ñëw leen damay joxe liggéey, yor ay restaurant, kenn du leen fa fekk. Mais Jojo Glow gis ngeen ko, dafa fees dell, ñuy jóge Touba, ñuy jóge Caaroy. Waaw, loolu nag Yàllaa koy def. Waaw, dama ne la bari na ñu nekk Sénégal di joxe liggéey, kenn du jóge fenn di déplacé wu di fa dem, wala boog fi ñu toog la ñuy toog di yónnee seen CV. Bu ngeen leen jëlee baax na, bu ngeen leen jëlul baax na. Mais ñii dañoo bëgg a xool maison Jojo, par exemple bëgg bi nu bëgg Jojo ak bëgg bi nu bëgg maison bi ak yàkkamti bi nu yàkkamti dugg ci liggéeyu Jojo mi nga xam ne nii femme battante la, liggéey lu mel noonu ci biir Sénégal ba am lu rëy nii. Ñoom ñuy rêvé di liggéey loolu, topp ci ay tànkam ba am ko. Moo tax ñii di jóge Touba, ñii di jóge Thiaroye, ñii di jóge Dakar, ñii di jóge fu ne ci àdduna bi di dem foofu. Laa ilaha illallah, ay Jojo Glow. Mais nag loolu nag dañuy dellu sant Yàlla rek, parce que ça veut dire que liggéey amul Sénégal. État bi na gën a gëstu maanaam jeunesse bi, ñu jéem a
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Parce que ku gis li xew tey ci maison Jojo bi, di nga xam ne maanaam liggéey manqué na Sénégal, amul liggéey. Liggéey amul Sénégal. Ndaw ñi soxla nañ liggéey, bëgg nañ ku leen jàppale. Waaw, bëgg nañ ku leen jàppale. Maanaam tey li ma gis ci maison Jojo, li ma seetlu tey, maanaam gàcce la ci gouvernement Sénégal, gàcce la ci maanaam njiitu Sénégal, parce que Sénégal instant bi difficile na lool. Jojo tey dafa montrer état que ne liggéey amul, jeunesse bi soxla nañ liggéey, ndaw ñi bëgg nañu liggéey. Waaw, affaire bi dafa doy waar de. Waaw, affaire bi dafa doy waar, man dama soke sax. Waaw, dama soke quoi. Waaw, liggéey il faut mu am. Waaw, du dëgg. Waaw, mais nag Jojo, ah, félicitation. Man Adama am naa contentement ci yow. Sa liggéey am na solo, fi nga nekk foofu la ma ngay baax. Waaw, nit ñëpp la wuy si. Bari na ñoo xam ne dañ naan dañuy wut ay élément di liggéey, bu déposé gars yi ñëw leen liggéey, te duñ mel noonu. Waaw, pas que sax nit ñi mën na nit ñee ko bëgg rek dem ci moom. Waaw, mais buñ ko jàppee ne maanaam liggéey sax dafa amul ak yooyu, parce que.
Nguur gii, nguuru Ousmane Sonko bii, très sincèrement, bu ko gisee, pour man war nañoo woote réunion d'urgence. Lii premier ministre dafa war a jël matukaayam si lii ne. Mais où se situe le problème? Problème bi fan la nekk ba lii am? Mais joojo du état, secteur privé la. Lii privé la. Lii toll si ay téeméeri nit, lii ëpp na 100 personnes, xam nga.
Mais comme bi moo amoon bi ñu wootee affaire Boas bi aussi.
Mais lii non, xam nga sax bi. Mais secteur privé tey boo ko accompagner, jàppale ko ni nga ko war a jàppale, mais dafay créer emploi, parce que état du créer emploi. Bu na subventionné secteur privé bi, bu leen subventionné, ñoom nag ñoom ñooy xool Moyens yi nga xam ne am nañ ko, ñu créer ci seen emploi, recruter ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunesse bi. Mais politique politicienne bi ci dëkk bi daal, très sincèrement, dañ ko war a wàññi, parce que réew mi nag, saa yi soo xëyee indil justice, woote lii, demal def lii, alors que am na ay priorités yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Kon nag gouvernement bii la ñu leen di lancer message mooy nañu gëstuwaat askan bi ci liggéey. 137 milliards yi fi mu toll, nañu xool fan la toll, lan lañ ci jot a defagum, est-ce que dafa des, est-ce que appliqué nañ ko? Pour man loolu mooy la grande question, mais sincèrement.
Bi ma si njëkk jàngee mooy xale jigéeni Sénégal yi ñu si bari bëgg nañ liggéey, mais dañ koo amul. Ñii bëgg nañ liggéey, amuñu moyen bi. Ñii bëgg nañ liggéey, waaye seen loxo jotu seen ginnaaw. Ñii ma gis lim ñi xamal mooy xale jigéen yi vraiment ñu am ngor leen, ñu am dignité ci seen bopp leen, ñu am personnalité ci seen bopp leen. Ñii ñu bëgg a liggéey leen, te ñii ñu jar a jàppale leen, xale jigéen yi.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñoom fu nooy rek lañ nekk, fu nooy rek la ñuy wër. Ñooy nekk ci boîte yi, ñooy nekk fépp fi nga xamante ni ab gor du fa dem. Mais ñii ma gis nii nga xam ne buuxante ak rang jaral na leen ngir lan? Am liggéey kese, liggéey la ñuy wër. Kon donc.
Encore chez Jojo, mais disons la vérité, c'est fou ce qui se passe. Barki Yàlla, c'est fou. Imagine ñii ñëpp teel a yeewu juste pour liggéey, te boo xoolee ay salaire 150 voire 200, genre yooyu noonu la, ak dëkk bi nu mu méttee, nga war a fay courant, paas, war a def yeneen ak yeneen ci genre salaire yooyu noonu. Après vite fait day jeex. Loolu yow da ngay liggéey pour fay bor sax. Suñu dirigeants yi, il faut que ngeen xoolaat que ni lii nii, lii ngeen gis nii, message pour yéen, parce que boo xoolee jeunesse bii nii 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 yëpp di ut liggéey, te am na ñoo xamante ni ñu ngi seen kër yi tëdd, am na ñoo xamante ni ñu ngi ci bàyyi toog, et que Sénégal du Dakar kese. Imagine ci région yi nekk ci Sénégal yëpp, am na ay jeunes yoo xamante ni dañuy toog defuñu dara. Priorité am na de. Et que am na ñuy wax ki ni waaw, jooja mënoon na ko wootee neneen, amul neneen nu mu koy wootee. Dafay joxe liggéey, wax ni ah, man kat damay joxe liggéey, indi leen seen ay CV. Mais nit yi dañuy indi seen ay CV, c'est très normal. Yéen a ngi nii chaque jour da ngeen di postuler ci ay entreprises yoo xamante ni boo leen demee ay jalu CV ngeen fay fekk. Mais noonu lay demee rek. Après dañuy xool koo xamante ni.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Jël ko. Du marketing, du dara. Joojo manqué wul marketing. Joojo boo gisee ay millions lay jël di ko fay ay influenceurs, di ko fay ay créateurs de contenu, wala di ko investir ci communication am. Donc kooku noonu ay te am na tour, macha Allah. Joojo moom ay propre page am rek marketing la, moom kese marketing la. Donc arrêté leen li ngeen di def te xam ni en plus Sénégal booy dañuy juddu ñu ne la jàng kese laa la sant. Parents yi, booy di jàng, di jàng, di jàng, am bac de formation, soo paree di xool sa papa ak sa yaay, ñu lay xool, nga leen di xool.